Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Assalaamu aleykum.
Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci ziyaar boobu Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala yokk ak wéram, guddal aw fanam ba mottali ay yéeneem ci liggéeyal lislaam. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Aliyu Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa barab bii di Husnul Maab, te di ko taxawu ci taxawaay yu mel nii, moom it sunu Boroom gën a wéral yaramam, guddal fanam, may ko mu mottali ay yéeneem bu baax ci liggéeyal lislaam. Kon banqaas yooyu ñu Ramadaan indiloon, nañ ci téyewaat bu baax a baax ba mu bàyyi ñu ak moom te fekkaat ñu insha Allahu déwén ak moom. Boo seetloo, koor dafa lay téyeloowaat ci bànqaasi lislaam yépp, arkaanul islaam yépp, koor da la koy téyeloowaat. Da nga seetlu ne gën ngaa fonkaat tudd Yàlla, te mooy baat yu njëkk yi lay dugal ci lislaam, muy laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Da nga seetlu it ne téyewaat nga julli juróom bay farlu sax ci ay nawaafilam. Da nga gisit ne sa xol gën naa nangu ci dimbalee, ba lépp loo am da nga sawar ci bokk kook sa mbokki jullit yi nga xam ne yaa ngi dund ak ñoom. Booy xool li ëpp ci ponk lislaam, koor daf la koy indilaat, téye loolu ko nga téye ko bu dëgër. Loolu nag danga war a wëy ak moom, waaye waru koo xalab baa nga tegaat ko ci suuf. Ba lu wari rek daal di bëgg a génn ci saw doxin wala saw melokaan. Noonu nga doon doxe ci fonk julli ak i waxtoom ak i barabam, fonk jàng Alquran ak xasiida, gàttal sa làmmiñ ci lépp lu amul njariñ. Loolu mooy sa dund, loolu mooy melokaan wi sa Borom bëgg ci yow, taxoon mu yónni ay yonente ngir ñu teg la ci yoon woowu. Jéemal nga jafandu bu baax ci sa melokaan wii ba koor dalay bàyyi ak moom nga wëy. Dafa dikkoon rek ngir tàggat la ci, ngir bu la wanee ginnaaw nga am dooley mën a wëy góorgóorlu ci jikko yu rafet yooyu, ci sàmm sa làmmiñ woowu, ci farlu ci lu baax, ci maanu googu ak rafetal googu. Rikk rek téye ko, mooy liy defar sa diggante ak sa boroom, mooy liy defar sa diggante ak sa moroom. Sa defaru tey ak ëllëg mi ngi ci biir loolu. Ginnaaw loolu itam, ñu waxtaan ak yéen ci ñeenti tomb rek. Bi ci njëkk mooy imaan, te mooy gëm sunu Boroom subhaanahu wa taala. La ci topp mooy tawxiid, te mooy wéetal ko. Ñetteel bi mooy islaam, mooy wommatul Yàlla ci jëfe ay ndigalam. Ñeenteel bi mooy ixsaan, mooy sellal ko ba lépp loo cay def jëmmi sunu Boroom rek subhaanahu wa taala doon ki tax nga di ko def. Bi ci njëkk muy imaan, day loo xam ne munt ñàkk ànd ak li nga xam ne moom mooy tawxiid. Su tawxiid dikkul rek, imaan du mat te du la amal njariñ. Boo gëmee ne sun Boroom ko am la, faaw nga gëm ne moom rek moo nekk Yàlla, waaye du keneen ku dul moom, du leneen lu dul moom. Faaw nga gëm ne moom rek mooy def ak dindi ci lépp.
Wéetal ko ci lépp, xam ne lépp lu dul sun boroom moomeel ak sun boroom la subhaanahu wa taala, coobareem di ca dox. Kon imaan faw rek mu ànd ak li nga xam ne moom mooy tawxiid, mooy gëm Yàlla, waaye it nga wéetal ko. Li fekk nga xam ne wéetaloo sa boroom, tàqalikoo goo ak ñi nga xam ne ay kaafiriin lañ, eggul sax ci gëm Yàlla, ndax suñ boroom moo leen boole ci ay barab ci Alquran. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne: inna allazina kafaru min ahlil kitaab, da caa teg wal musrikiina, daana ñoom ñëpp fii naari jahannama, te it xaalidina fiiha. La ko waral mooy hum ulaika hum charrul baria. Nee na ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ci lenn ci ahlul kitaab, te ahlul kitaab la wax de, te baatub kéefër la jëfandikoo, te ahlul kitaab mooy ñi nga xam ne amoon nañ ay yonent yu leen dikkaloon ba indaale ay téere, muy yahuudi wala nasaraan yi. Waaye teewul mu ne inna allazina kafaru min ahlil kitaab, ña nga xam ne seen ngëm matut ba sun borom tudde leen ay yéefar, nee na sawara wan jëm dañ ciy ànd ak ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla, mooy wal musrikiina, daan ne fii naari jahannama xaalidina fiha. Musrik nag mooy képp kuy bokkaale Yàlla ak lenn lu dul moom, yaa ngi ci daaira musrikiin yi. Kon li fekk amoo tawxiid ci wéetal Yàlla, rëcc goo, mucc goo, ba tey yaa ngi ci géttug ñi nga xam ne ñu wedd Yàlla lañ leen considéré. Faaw rek nga doon jaam bu wéetal sa boroom, te loolu mooy nga xam ne Yàlla rek mooy def ak a dindi ci lépp. Yadullaahi moom rek moo nekk ci ndab li.
Ginnaaw ba nu sante buur bi tabaraka wa taala, ñu ngi julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, di sant Serigne Touba bu baax, di ñaan Sëñ Muntaxa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, liggéeyu Serigne Touba bi mu sumb mu eggale ko, eggale waale naa li boppam te ànd ko ak moom, te lépp dëppoo ak ngërëmal Sëñ Touba. Di siyaare ñëpp, képp ku teew ci barab bi ak ku amoon yéene teew fi, di leen sant, di leen gërëm ci yitte ji ñu def ci ñëw ci béréb bi sell bi nga xam ne Cheikh Mahamadou Moustapha la fi Serigne Touba yebaloon ci bis bu tedd bi, bisu Korité. Nuy sant imam sëñ Moustapha Mbaye bu baax a baax ci taxawaay bi ak ci wax ju sell ji, ci dénkaane yi ak ci julli gi mu rafet gi mu def fii ci Husnul Maab di Tindodi. Di sant sëñ Mahamadou Lamine Baara, imaamu ratib, ak sëñ Daouda Coox ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci jumaa ji guddi ak bëccëg, bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp di taxawu jumaa ji. Di sant bu baax itam daar bi nga xam ne mooy daara xasaayit, nga xam ne seen yitte yëpp ñu ngi ko jëmale ci taxaw béréb yi, di toppatoo ndono li, ndonal Sëriñ Tuubaa li, ci njàngum alxuraan, ci njàng xasaayit, ci dajale nit ñi, di ci def lu baax, di ci wax lu baax. Di sant bu baax itam daayira yi nga xam ne daayira xasaayit yi kuréel yi la, nga xam ne ñoom sëñ Moustapha Niang ak sëñ Abdou Fatah ñoo ko yor. Wax dëgg Yàlla, gis nañ seen taxawaay yu rafet guddi ak bëccëg ak ñi ñu àndal. Di sant kuréel yi wër Tindodi yëpp, danañ egsi, danañ dellu siwaat ci loolu. Sëñ Moustapha, ni nga ko waxee, addina daa munta ñàkk rek di soññante, waaye wax ji matale na lépp, ndax loo ci seet rek ci lu baax gis danga ko ci gis.
Kon jamono dafa àgg foo xam ne dafa àgg ci naqari lool, naqari na ci nekkin, ndax am-am bi réew mi dafa ñàkk gi dafa weesu ci ni nit ñi doxale. Wax dëgg Yàlla, jànkonte nañu ak ay jafe-jafe ci jamono ji, te loolu lu xaw a war àddina la. Waaye nag am na yëpp, am na ay pexe yoo xam ne sunu sang Cheikhuna Ahmadul Xadim wan nanu, tegtal nanu, joxoñ nanu wàll goo xam ne buñ fa jaaree yu bare bari ci yooyu danañ ci mën a mucc. Ci biir itam moo di lépp loo xam ne ay jafe-jafe la, Sëriñ Tuubaa joxe na ci tegtal yoo xam ne mënees na koo jéggi, ndax moom de yaakaar naa ne jafe-jafe ci moom la yemoon. Ci wàllu gune amoon na ca jafe-jafe, tàmbalee ñu koy tuumaal, di ko lu ne ñu wax ko ko, fekk moom booba mi ngi def léppam, jox léppam Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wéeru ci sunu Borom tabaraka wa taala. Bañ ko waxee ne ko xaalu li yarkan li abwaaba salaatini taxus jawaahisa tuxni kulla ma xiini, la mu tontu de mooy fa qultu rabbi, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diin. Loolu defe naa ne lu wér a wér la. Kon jafe-jafe bu ne jaar na ca, waaye kenn ku ne gis na sunu Borom muñ ngëm doon muñ ak wéeru gu ñu wéeru ci sunu Borom, nga xam ne boo ci wéeroo doo daanu, ca la wéeru def sunu Borom, sunu yonent bi sallallahu taala wa sallam royukaayam, wettalam, sax ca loola ba yëf yi agsi fii tey. Kon bépp njàqare rek ak bépp jafe-jafe, yaakaar naa ne ku topp ci ndigalam, bàyyi tereem, ndax ni ko sëñ Moustapha waxee léegi, topp ndigal moo leen gën a yomb ci bàyyi tere. Waaye topp ndigal itam, foofu it am na sew-sew bu ci am, ndax nit ki bu fekkee ndigalal Sëriñ Tuubaa la, bu fekkente ne nee nga topp nga ko te tere wàññi ko rek, toppatoo ndigal la. Waaw, boo nee topp nga ndigal li te tere ya nga bàyyi woo ko, ndigal la toppoo ko. Loolu na leer na ni. Kon noonu la ko sëriñ bi bëggee, mooy mu digal ñu liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw, nangoo ñaq, di tedd, di lekk lu lew, di moytu lu xaram. Waaw, kenn ku ne la nga yéene sa morom, sa bopp, lu ko raw nga yéene ko sa morom. Yaakaar naa ne tegtal yi bari nañu te bennoo. Jamono ji nag, kenn ku ne dangaa yor la lay teqatal, dangaa wut ab tënk akub jatang, soppi ko mu jar lu cher a cher, nga xam ne dangaa waroon ku la ko jox sax nga daw ba rëq, waaye dangay daw wuti ko. Maanaam dangay tënk sa bopp, jatang sa bopp. Lanu ko defee mooy yor lu sew lii nga xam ne dañ koy def ci sunu poos, te muy àddina. Te yor gi dañ ko waroon a tàggat ni ngay tàggatoo, ñu di ko jàngale yorin wi. Waaye nag ñu la sànni loo xam ne àllum jooxe la, boo xam ne la lay gën a ñoddi jëme la ci safaan ba, da caa gën a bari. Ba dafa am luy war a ànd ak moom, mooy ab yar ak i teggin ak jikko yu rafet ak ak ràññee. Ndax kenn ku ne war ngaa xàmmee lu baax ak lu bon. Waaye dafa mel ne dañ koo def noo xam ne ka ñëwoon di xeex ak ñu ne ki ngànnaay dañu faagaagal maam ya, dugg si fi, ànd ak ñoo xam ne dañu doon jéem a dugal ci seen diine xëy na. Fekk booba commerce leen indi ak it ñu def ay li ñuy wax comptoir. Waaw, seet nu ñuy naxe. Jóge ca loola, bañ demee ba ci biir alal moom noonu la mel. Bañ demee ba ci biir ñu ne, ah, nañ wëlbatiku fexe ba lii daal ñu def ko sunu moomeel, jaay doole. Daal di mooy li ñuy wax jàpp jaam, jàppe ñuy jaam. Ginnaaw bi ñu demee ba ci biir itam ñu ñoloxal rek, lu bon moo mel noonu. Ndax ginnaaw intérêt am na ca, ak bakkan am na ca, ak ñàkk a maandu am na ca. Ñu dem ba ci biir ñu ne réew mi kat sunum réew a, Daal di ñuy moom, yor lépp, jàngal ñu, not ñu ci doole. Waaye dañoo fexe ba loola xewee, ndax dañoo am lu jóge ci ñoom, ñu koy wax démocratie. Te lu ci bare bari dañ koo def li ñuy wax ab raas, échelle, boo xam ne dañ ciy jaar rek pour jéggi. Ñu bëgg koo gëmloo ñëpp. Waaw, mën naa am sax du dëppoo ak dëkk ba na mu demee. Ko defee nag loola ku ca nekkul, mënuñu caa bëgg nekk ba noppi di wone jaar-jaari démb ya ak noteel ci doole. Waaye ñu jaaree ko ci xel, ci ay xereñ, ci machine yu mel nii nga xam ne dañuy dugg, fexe ba dugg ci sa yóor, ci sa bopp, gëm loola leneen. Loola moo gën a garaaw mu ngànnaay ya daan am. Looloo gën a garaaw fuuf. Ngànnaay lu doy waar la. Waaw, ndax li ñu fexe ba nga gëm ko, def ko ci sa xel, def ko ci sa xol, def ko ci say jikko, ci say melo, def ko ci say xarakaat. Loolu day dana ci naqaree génne. Kon nag nu def ndànk bu baax, xam nun koy jëlee ak nun koy defee. Te ñu yéeneente jàmm. Kenn ku ne la nga wax itam, mu doon dëgg ci yow. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Boo déggee dara loo xam ne wax nañu ko, nangu ko, nanga ko càmbar, seetlu ko, laablu ko, ba xam noona la wala déet. Te léegi loolu dafa xaw a bari ci réew mi, rawatina biñ ci ñàmbasee loo xam ne itam ak fiir gu metti la. Ndax kenn ku ne la ngay wax ci biir téléphone bi, ci site yi, wala ci waxtaanukaay yi, wala ci leneen, dañ ciy def ne yow kat boo amee ñu la gën a mën a seetaan ñu bari, danañ la ca fay. Foofu la fiir gi nekk. Bu ko defee, dafa am ñaara ngi fii, nga peese ko, nga jël ñaari nit ñu yem ci lépp, nga peese kii waxam, peese kii waxam, ñu tolloo ci lépp. Kii wax lu baax, kii wax lu bon. Kii wax lu bon, waxam ci biir loolu dana wër àddina ba ñëw dellu si. La koy seetaan ak la koy déglu ak la cay sawar dana mat 1000 yoon ci kii nga xam ne dafa def lu baax. Kon xam nga kooka lu baax moom tere na ko mu génn, waaye bàyyi na lu bon mu firiku, mu jox koy laaf. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Mooy li ñuy wax, ndax wax, booy wax ak nit itam, na fekk yow miy wax ak moom nga gëm li ngay wax. Lu am solo la. Waaw, ndax boo ko gëmul, Yàlla moom mi ngi la tiim, di la gis waxtu bu ne. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Te lépp loo def it, sunu Borom yëg na ko, dégg na ko. Di wéttaliku sunu Borom itam baax na ci wàllu googu, xam ne moo la gën a jege sa buumu xol. Seede la soo xam ne xëy na gisoo ko, waaye na nga xam ne moo la gën a jege sa buumi xol. Te ma ngay xool la ngay def. Kon lu am solo la ñu jéem a seet kenn ku ne, ndax wax bu génnee ci gémmiñ te jóge ci xol, ci xol rek lay mën a dugg. Waaye bu génnee ciy tuñ, ci nopp lay jaar, benn nopp bi jàll ca ba ca des. Loolu moo di li ngay wax bu dee dëgg, bu dee dëgg, sunu Borom ci boppam dana def ka nga koy wax, bu fekkee xam na ko, alhamdulilah, xayrun. Bu fekkee xamu ko itam, yaa ngi jéem a nax sa bopp, naxoo keneen, sa bopp rek ngay nax ca wax ja. Te loolu itam amul solo. Ñu boole ci itam di maandu. Maandu mooy li ma waxoon léegi, boo déggee ay wax feneen, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu kàccoor ba ñëwee jóge feneen, nga dégg mu wax, na nga laablu wax ja ba xam dëgg la wala déet, nga doog ko mën a jàllale wala nga doog ko mën a gëm. Waaw, wala nga seet noo cay taxawee neneen, noo jéem a rafetale te bañ a wéyal wax jooja ba ba nga ciy gis lu la wóor. Loola it lu am solo la. Kon fu ma dem danaa ko di wax. Jamono loolu mu nekk bari na loo xam ne defe nañ ne sunu Borom moo nu koy teg, fekk noo ngi koy tooñ, noo ko teg sunu bopp. Ndax ni ma koy waxee, Yàlla bu la joxee xel, wàccoo na ak yow. Xel mi nag xalaat lay jëriñ, danga cee wala xalaat lu rafet. Te fexe ba cër bu ne, boo jógee ci shahru ramadan mubarak bi, lam la doon jàngal ci ay nga mën a bàyyi sa bopp ci yu bare bari di ko muñ, te loola ay jikko yu rafet lay def. Loola nga jéem koo wéyal Ci sa xel ak ci sa xalaat, di ko wétalikoo foo toll. Waaw, foo toll rek di ko wétalikoo. Moo di maandu gi moo ci ëpp solo. Maandu, yaakaar naa ne di wax ci loo xam ne xamoo ci dara, ñàkk maandu googu yàq na ci jamono lu bari. Moo tax may faral di wax loo xam ne duma ci tàyyi ne ñeent yi moo yàq jamono. Bokk na ci bokk lu yàq jamono. Mooy kenn ku ne da ngay dégg ñu ne diw sàngam nii la mel. La ca gën mooy da ngay dem ci moom, boo ko bëggee xam nga jëflanteeg moom, nga jëfanteeg moom lu baax te rafet ca njort. Waaw, waaye da ngay dégg rek ne diw ni la mel, nga jàpp loola, daal di koy tasaare ba man caa sax a def ay conférence, te fekk dara néew na ka nga koy déggee ci moom mu ciy wax lu baax. Lu néew a néew la, ndax léegi nit ñi seere yi, wax dëgg Yàlla, dañ ko dul rafetal, te la ñuy seere duñ ci xam dara. La ca des mooy nit ki fi mu toll ci xolam rek fa nga koy attee, doo ci seet tabaraka wa taala. Te loolu mënee su la bëgg ñëpp, anaasu muxtalifun. Xol day gis lii, gis lee, gis lee, li jublu lee. Léeg-léeg nga am koo xam ne doo ko jublu, waaye nag daaneenteel ak sa bakkan rek, nga maandu rek. Boo ko defee rek dana baax. Ko defee loola moom lu jafee saafara la doon. Ki nga gis a gis rek te sa xel jubluwu ko moom, lu naqaree saafara la. Waaye nag boo seetee ci tabaraka wa taala rek, taxawal ci palaasu kooka itam, xam ne keneen mën naa def noonu ci yow. Bu ko defee rek loolu day daal di doon saafara su taxaw. La ca des moo di alal, waaw, ak daraja ñoo xew. Alal ak daraja, ñaar yooyu nag, ñaar rek la ñuy àndal, mooy giiroo ak buuxante. Te loolu moo xew. Gis nga kenn ku ne, gis nga xaalis ni mu soxe ci xolu doomu aadama yi. Waaw, giiroo ak buuxante. Te fu mu am jàmm du fa am, ndax kenn ku ne day bëgg a ëppalante sa morom. Day àgg foo xam ne sax doo yéene sa morom. Waaw, day àgg foo xam ne it ka baax ci yow da ngay bon ci moom, ndax waxtu wu ne la bënn sa nopp bi, sa bakkan jiital ko, mooy di wut rek ak noo mën a amee baax na. Te loolu it bari na ci jamono lool. La ca des moo di nit ki loo foog, waxuma sax mu am, waaye nga foog ne moom la wala tanee rek, kañaan daal di dugg, musiba la. Yooyu nag sëriñ bi jox nañu ay tegtal ak i joxañ ak i jëfin yoo xam ne mën nañu fexe ba mucc ci. Mooy fexe ba am ay jikko yu rafet, ndax sunu Borom dafa def ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci makaarimul axlaaq, ci jikko rek lañ ko taggee. Sëriñ Tuubaa moom itam jikko yooyu, wax dëgg Yàlla, def na ko ci ñun. Ndax doomu aadama la koy gën a mën a tàggat, ndax doomu aadama dafay xaw a rëy. Fexe na ba rëy googu mu dindi ko ci ñun. Waaw, nit ki bu fekkee rëyoo, woyof woyof nga, dara jombatu la. Lu ne danga ko mën a dékku, lu ne danga ko mën a def. Kon alhamdulilah, woyof googu nañ ko wéyal tey di wut kilifteef. Kilifteef it lu am solo la, ndax dana taxa mën a moytu lu bare bare bare. Ñu ànd nekkuk buum ñun ñëpp, delloowaat suñu bopp suñu Borom tabaraka wa taala, jaare ko ci sunu sang di Xadimu Rasul, di yëkkateendoo, di tëralandoo. Ak fu fi waay nekk itam, ka la Yàlla booleel ci beneen turux wala dara, nga def noonu. Bu ko defee loolu, defe naa ne ca mag ña nañu ko defee woon moo egsil Sénégal fii mu egsi. Waaw, kon nag loola itam ñu jéem ci ak tënku bu baax a baax a baax a baax. Kenn ku ne la nga yéene sa moroom, fexe ba dëkk bii nga xam ne mooy Touba, ñu fexe ba sàmmonteeg la Borom bëggoon fii, ndax dafa def lu jafe, fekk foo xam ne dara newu fa, àllum njooxe, mu sanc ko ngir lislaam, di fi ñëw di fi jaamu Yàlla, tëral ko, jël ay njabootam wërale ko Touba, ñu aar ko, ñooñu it jël seeni seex wërale ko Touba, taalibe yi topp ca, ñu dem bam yilif ja, bam wër jamono ci sellal ak rafetaay. Loolu alhamdulilah daf ñuy dellu si ne kookee kat moo nu jàngal lii sëñ Moustapha doon wax léegi, mooy al iman moom, wa tawxid wala islam wala ihsan. Lu am solo la. Gëm boo ko xasee def, boo ca deng-dengee rek, ak ñàkk fayda dikkal na la, ndax Yàlla kenn mënu koo nax. Yàlla moomee da nga koy kennal, xam ne kenn la. Foo taxaw nga xam ne mi ngi taxaw ci sa wagg yi, mi ngi moo la gën a jege sa buumu xol, ni ma ko waxee woon léegi.
Waaw, ibaadaat yi, jaamu Yàlla gi it, ñu fonk ko, di ko def waxtu wu ne. Te loolu it ihsaan bi moo koy mottali, mooy ñu rafetal diggante yi. Ñu mel ne nga tabax fondation bi, mooy imaan. Taxaw gëm ne yow lii ngay tabax kat, lii nga ci jublu. Waaw, bu noppee nga yëkkati ko, daal di rafetal gi nag mooy peinture gi, nga peinture ko ba mu rafet, ba ku ko gis xam ne lii rafet na. Bu ko defee, bu ko kenn ku ne defee sa bopp, ci sa bopp, kee def ko ci moroom, kee def ko, kee def ko, bu nu booloo, loolu alhamdulillahi rabbil alamina. La muy jur mooy aw yiw, la muy jur mooy njariñal doomu aadama yi, la muy jur mooy gën a mën a sellal, gën a mën a ànd ci sunu dunduk àddina gi, ban fee waajal dunduk alaxira. Kon alhamdulillahi rabbil alamina, bëgguñu féetee nit ñi ñuy kii, waaye nag dafa munta ñàkk ci buñ dajaloo nuy waxtaan waxtaan yu mel nii. Ndax lim ko waxee, Korite nii leen suñ Borom dellu siwaate ci boppam, kenn ku ne di mar, di xiif, di jaamu Yàlla. Loole dañ koo def ci ay jëf ak i yëngutu, waaye nan koy wéyal ci xol yi ak ci xel yi, di ko bàyyi xel waxtu wu ne. Yu am solo la. Buñ demee, mi ngi mel ne màng rek, buñ demee ba mu yàgg ñu jof yi, buñ màngee dañuy jekki-jekki jof siwaat ci kër gi, jëlaat, ñu xam ne dara manqué wu ci, ñu delluwaat jofiwaat. Alhamdulilah, loolu moo waral Koriteeg Tabaskeeg yu mel noonu yëpp ak màggal yi ñuy def, di dajaloo, di waxtaan, di delloo si suñu bopp ci suñu Borom tabaraka wa taala, di jaar ci ndigalal Serigne Touba yi, fas yéene xajonte. Kenn ku ne sa bopp nga gis ko ci sa morom, kenn ku ne sa morom nga gis ko ci sa bopp. Loolu buñ ko defee, yaakaar naa ne dana gën a yombal yépp. Kon noo ngi sant yi fi nekk ñëpp, di sant dëkkandoo yi, di sant ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci wër Tindodi yépp. Nga xamal ne lépp dëkk bi benn la, muy Daarul Anwaar. Loolu moo féete sow. Noo ngi ko tudde leeri Serigne Touba yi ne woon fii ci kër gi, nekkoon fekk Cheikh Mouhamadou Moustapha. Foofu la, quartier boobu loolu lañ ko tudde, moom lañ ko tudde, mooy Daarul Anwaar. Madinatul Abraar moo féete penku, ñu ngi ko tuddee mag ña àndoon ak ñoom, ku ci mel ne sëñ Mbay Longoor, ku ci mel ne sëñ Ibra Seck ak mag ñooñee, moo tax ñu tudde ko Madinatul Abraar. Loolu la, na ko ñëpp xam. Tudd quartier nag, ku mu neex tudde ko neneen, loola itam yaakaar naa ne jubluwuñ ci woon loolu. Lii lañ ci jublu. Yaakaar naa ne dëkk buñ tuddee leeri Serigne Touba, muy Daarul Anwaar, yaakaar naa ne ku ko soppi, yaa ko soppi, waaye nun de noonu lañ ko tuddee. Kon alhamdulilah, fekkoon na fi Xusnul Maab ak Daarul Abraar, loolu lépp Xusnul Maab moo ko wër. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, nan gën a góorgóorlu. Yaakaar naa ne noo ngi ciy sant bu baax, ndax jàmbat yi gënoon naa bari, ndax ñu dox daje fenn fu ne jóge fa ñëw di raasi Serigne Touba. Loola lu mel nii rek lañ doon wut si, di jéem a defaru si. Defaru gi nag, boo ko bëggee, da ngay seet ka nga xam ne moom nga fekk si muy borom, nga tënku ci la ndigal ya muy def. Wax tere yi nag moom bul xalaat sax jéem cee bàyyi, mooy li ëpp a def, li ëpp a def lanu sëriñ bi won foofa. Waaye li mat a def lanu won mooy ndigal yi. Waaw, li ëpp a def mooy tere yi. Kon yaakaar naa ne loolu ak ràññee war na ci am bu wér a wér a wér. Kon noo ngi leen ciy sant bu baax. Lépp loo xam ne danga ko, nit ki da koo dégg ne lii am na, na dem ba ca kooka. Ñun ubbil nañ suñu bopp ñëpp, mu ne ndax lii nekk na nii, lii nekk la nii. Waaye buñ ko féetale rek, dégg ci mbedd mi rek, for ci wewu nag wóorul. For naa ko ci wewu nag. Daanaka ñu bari loolu la ñuy doxee, te loolu wóorul. Wewu nag wóorul. Wewu nag wóorul. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, dem laablu loola ba xam ca lu wér, nga door koo wax, muy kum ci mën a doon sa digg ak sa moroom, ñu seet ci sunu digg ak sunu borom. Sunu digg ak sunu moroom, nan ci seet sunu digg ak sunu borom. Buñ ko defee rek dana noppalu te nangu dogalu sunu borom tabaraka wa taala, te xam ne lu am moo ko amal. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu yàgg koo def, yàgg koo teewe, te sunu borom may nu kattan, wërsëgal ñu, ndax jafe-jafe yi bari na, waaye alhamdulilah, jàmm liñ doon ñaan, yaakaar naa ne mel na ne, sëñ Abdou Lahad daana ko wax, Sëñ Blaat daana ko wax bu baax a baax bu baax. Kon ne jàmm rek moo fi am. Loolee mag ña loolu lañ doon ñaan. Sëñ Muntaxa mi wax na ko ne jàmm rek fi am. Teg nañ ci suñ bët, mel na ne yoon wi nu jaar yoonu jàmm la. Nañ ko jéem a renforcer, fexe ba kenn ku ne jàpp ci, wax dëgg Yàlla, ak sa fukki loxo ngir jàmm jooju, ndax jàmm ci la lépp xaj. Jàmm ci la lépp xaj. Jàmm Yàlla sax ban bala nga koo mën a def da nga am jàmm. Kon nag nañ fexe ba jàmm jooju ñu am ko. Waaw, kon nag nuy sant Matlabul Fawzayni itam bu baax a baax, di sant ñi nga xam ne koor gi yëpp wala bu dul koor, lépp lu fi xew ñoo koy taxawu ci jumaa ji. Di sant bu baax ñi doon naafila. Waaw, wax dëgg Yàlla def nañ ko ci anam bu rafet, wax naa ko, waaye nag lu baax dalul doy, di ko wax ak di ko waxaat, ndax dañoo bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, ñëw taxawu, wax dëgg Yàlla, diine ji, taxawu ndigal yi, taxawu niñ koy jiite, niñ ko war a defee ca nam gën a selle, nam gën a rafete. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay gën a dolli cant, ak sëñ Baara ak sëñ Daouda Coox ak ñi yéen ñëpp nga xam ne yéen a ngi ci liggéey bu sell bii di ko def fii ci dëkku Serigne Mouhamadou Moustapha bu tedd bii nga xam ne Xaadimu Rasuul moo ko digaloon. Kon nag yal na Yàlla defal tawféex, guddal fan yi, may ñu kattan ak wér buñ ko mën a jaamoo. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mooy sëñ Bouba Ndiaye, waaw. Kooku moo doon jàng sëñ Fallou Jaxate, daara sëñ Cheikhouna Diop. Jërëjëf. Daara sëñ Xaadim Benn man alxuraan loolu, wax dëgg Yàlla, Yàlla sa borom taala dëgëral leen barke Cheikh Khadim. Daara sëñ ñëpp, wax dëgg Yàlla, ay tuut tànk lañ, ñu leen ñëpp ñaanal suñu borom dëgëral leen. Nañ xam ne kat.